Dégg nañu sa diggante ak Sa Thiès, am na ñu ciy wax lu bari. Am da ngay continuer ci ligne bi nga nekkoon, am da ngay tàllalaat xale yi ba tey ji?
Non, man loolu moom j'ai un staff, dama am équipe bu mag laa nekk. Depuis que ma bëree ba léegi tooguma def concertation avec mes dirigeants. Man ah, li ma concerné mooy du ma teg benn tànk te tooguma ak suma staff, te ñi nga xam ne maa ngi leen di dégg ñuy wax, muy positif muy négatif, man li ma concerné, sama tontu ak ñoom dooy wax. Buñ ma gisaatee la.
Buñ la gisaatee, c'est-à-dire dinañ gisaat.
Non, buñ ma gisaatee, mais du ma wax.
Yow doo wax.
Waaw, du ma wax.
Liñ la nar a gisaatee.
Voilà, waaw, mais man du ma wax. Man buñ ma gisaatee dinañ xam ne ndax défaite bi métti na ma wala méttiwul.
Ok.
Mais aw ma commentaire bu mu ciy def, te ku ci nekk nag jël naa sa ay wax philosophiquement. Parce que nit laa. Objectivement. Parce que nag samay supporters, li tax ñu mer, xam naa ko. J'étais un supporter avant may nekk mbër. Supporter laa woon avant may nekk mbër.
Bien sûr.
Xam seen tolluwaay. Ku ci wax bañuloo ma, iñaane woo ma, yéenoon nga ma ndam, waaye défaite bi moo metti. Parce que Gris Bordeaux, képp ku mu mës a bëreel ci àddina, boo koy daan ak boo daanu, boo demee sa kër, yow mën ngaa bañ a nelaw, parce que li ngay def ci làmb ci. Kii nag Yàlla dafa dogal mu am loolu tëb, mu am loolu te def dem këram teg ay juyam du ma kookali. Loolu moo tax maanaam loolu moo tax maanaam
Benn jour. Benn jour yaa ngi rappelé wu nga ne ma boo bëggee ma jël la, da ngay dem nga julli, jàpp fajar, julli, woo ma appel vidéo, ñaanal ma, ma jël la. Yaa ngi koy rappelé wu. Du xam nga fi ma ko wax, fi ma ko waxee woon.
Yàgg na, waaw. Waaw.
Kon xam man dama fàtte.
Doo fàtte, waaw.
Si maanaam man dama yàgg rêvé bëre ak yow, parce que je sais et je l'ai appris, jàng naa ko, jàng naa la ba pare di la topp. Bi ma jour yi ma woowee ci Lamine, nga ni ma da may jël, laajal kii, dama bëggoon jóg pour ñëw nga jël ma direct. Dama ko ne dañuy dagg émission, mu ne ma eh toogal ba mu jeex, baadoo la nga trop. Ma ne ko non, yow man du ma am sama chance su réussir nga ma koy xañ, ma lay xaar nga may wax ay waxu dof. Lii laa bëgg bu ma wax leneen. Yaay kon bunt bi ibbeeku na, bàyyi ma dem jëli ko. Damay mooy li may wax rek, Mamadou. Je vais revenir. Gis nga gars yi nekk si kaw, ñoom ñëpp nañ tànte.
Waaw.
Nañ may jël ñu bëri ak man.
Ok.
Ñoom ñëpp.
Ci ba tey ci avenir bi, mais balaa ñu si dugg, bi nga bëree Gris Bordeaux ba pare, yow dañ la convoqué woon CNG.
CNG si, dem naa CNG, ñu ne ma lu tax ma lay dàq ji.
Lu tax ngay dàq ji kan?
Yow.
Nga leen lan?
Ma leen yéen kooku loolu seen yoon nekku si, kooku ba Modou Mbaye la.
Loolu la CNG convoqué woon. Maanaam Zarko ñëw far de.
Waaw, mais mooy li may wax rek, baay wax nañ mën a xam ay détails yu fa jot a am.
Ak yeneen affaires yi nga fa def.
Ak yeneen affaires yoo xam ne xam nga dañoo jàppoon ni dañoo jàpp ni day yàq làmb. Mais man Zarko de, wax dëgg Yàlla, du ma dox ci lu yàq làmb. Loolu fa amoon lépp pour neexal làmb ji la, xam nga, ak show bi, bés bi moo ko laaj.
Ok.
Moo tax ñu doxalee noonu. Mais Mamadou, làmb ji, gis nga bu egsee fii dafa am ñoo xam ne dañ see téye.
Dinañ ci ñëw, mais Gris Bordeaux bi muy tuus, Gris Bordeaux bi muy tuus, Eumeu Sène da ko romb. Léegi mu bëri nga bëreeg moom ba pare. Yow bi la gars yi laaj rek nga ne waaye ku ko doon jàppale ñu laaj. Ok, beneen bi, beneen question bi ma ciy boole, sa combat ak Sa Thiès, lu ko yàq?
Non, Sa Thiès amul bac. Man mbëri am bac laay waxal.
Luy amul bac?
Eumeu Sène da nga daan.
Waaw.
Gris wax na ko sànq, dañ ko jox chance mu daanu.
Eh.
Comprendre.
Eh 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 eh.
Fii daan boobu na jël ma may.
Attends, ma wax la.
Ak Zarko tamit.
Non.
Seen problème.
Dama ko bëgg a wax moom, dama la bëgg a wax yow li nga réussir.
War a bëre.
Moom li mu réussir nii. Waaw, attends, moom li mu réussir nii, moom moo ko réussir ci grand yi ak Ama Baldé.
Fils de Balla mi.
Bàyyi ko, am na ay adversaire sama équipe.
Fils de Balla.
Kii tàpp na ko mos a bëre.
Xam nga lu ma booy boobu noonu.
Sa Sa Thiès.
Daan boobu mu ma daan. Waaw.
Waaw.
Na jël ma may ko, moo ma mën. May naa ko jazaakumullaahul xayran.
Mais Zarko yaag Sa Thiès
ko sa ginnaaw sa pour bëre yow.
Waaw, léegi man moo ma raw, moo ma raw.
Ah, loolu Xam nga.
moo ma raw. Waaw, même ma Moo ma raw.
Sa Thiès topp la de. Toppoon si ginnaaw.
Moo ma gën a seer. Waaw, man maa defoon.
Kii Sa Thiès mosoo ba Sa topp ko.
Man maa defoon Yàlla, maa toppoon ci ginnaaw sa kanam. Ba nga def interview, ma naan la na ma jël.
Na ma jël, waaw.
Bien, dëgg la wala du dëgg?
Man kay Yaa ci génnaat.
Maa waxoon nag waxeet.
Waaw, moo tax
génn ba set. Léegi moom moo ma mën, moo ma gën a seer, moo ma gën a jar, na jël.
Mais Salif, ñi ngi bëgg combat am ak roi des arènes.
Ak kan?
Modou Lo.
Modou Lo, waaw, na dem jël Modou Lo, na ko dem jël.
Ok.
Parce que gis nga nit, maanaam sport sport la, amul ay kii moo raw kii, Amul maa mën kii, amul maa daan kii benn yoon. Moom magam ñaari yoon la ko Eumeu Sène daan. Dëggam déet? Magam ñaata yoon la ko Bombardier daan? Modou Lo ñaata yoon la ko Balla Gaye daan? Mais lan mooy ay nga bëri nit benn yoon rek nga daan ko, nga bëgg taxaw fee, xam nga, bëgg jël kaala bi teg ko sa bopp naan yaay le meilleur. Loolu mooy bëri nit benn yoon. Man ñaan naa bëri, ñaan naa Yàlla bëri waat ak kii, ñaan naa Yàlla bëri waat ak Gris Bordeaux, ñaan naa Yàlla bëri ñeneen ak ñeneen.
Mais yow Zarko, nga wër nombo à Sa Thiès, Sa Thiès génn ci daan la ba pare nga nekk fi naan
Période boobu, man fonkuma làmb, bëgguma làmb, lijjantiwuma ko. Yaa ngi comprendre? Man bii période may bëri moom, xam nga laa doon wër weccet, ñu dem ñu fay ma weccet, ma dem dugal ko sama ASC, ñu fubal.
Kii day wax lu ko neex.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais comme man mbër laa
dëggantaan. Sa Thiès, Modou Lo, Ibra, ñëpp ñëw.
Man mbër laa dëggantaan. Wallaahi azim, man maa ngi soog a man ma maanaam boog sama jikko mbër ak sama mbër bi ne ci man mu ngi soog a yeewu.
Actuellement nii.
Actuellement, parce que man bi may soog a ñëw, dama def quatre combats. Def quatre victoires. Man maa jël sama initiative bopp ne Sa Thiès na ma may chance, na ñëw na ma jox revanche.
Revanche, waaw.
Ñu bëre ba ñu wax ci, mu am si xam nga ay message yu jàll et tout. Comprendre nga? Ma ni ah.
Yemale woo ko ca Sa Thiès kay.
Non, ci ñëpp, ci ñëpp. Man ak guy gi, ñi ma daanoon
boole ñëpp, ñi ma daanoon ñëpp pour man mel ni man maay joxe combat ba.
Ñi ma daanoon ñëpp laa laaj revanche pour ma bëre ak ñoom.
Waaw.
Waaw, ñoom ñu bañ, ñu def seen choix bopp. Comprendre nga?
Ok.
Guy gi dem jëli Ada Fass bi nga xamante ni maa ko daan, ne bëréew ma ak Zarko. Sa Thiès ne ma bëréew ma ak yow, ba magam dugg si. Comprendre nga? Magam naan ma xam nga garaawul, bul ko tontu, garaawul quoi. Léegi moom bëgguloon bëre ak man. Pourquoi ils veulent faire men là maintenant? Parce que Zarko est sur le banc. Pour lan? Kii naka aller se faire son choix.
Léegi kon ama kii moo nekk sa xel, Eumeu Sène.
Kan?
Eumeu Sène.
Waaw, yow Eumeu Sène, ñoom Eumeu Sène, ñoom Ñoom Ama Baldé.
Tapha Tine nag.
Waaw, Tapha Tine du moom dégg nga tudd ko de.
ñoom Tapha Tine.
Tapha Tine si la bokk.
Tapha Tine doo ko tudd lu bari.
Waaye xanaa tuddaat.
Tapha Tine.
Waaye yow léegi yow xanaa Tapha Tine du nit.
Mais Zarko mënoo daan Tapha Tine.
Damay laaj.
Tapha Tine foo ko jaar?
Fa la ko Ama Baldé jaar.
Ah.
Fa la ko Ama Baldé jaar.
Da ngaa dàq yàq Ama benn ngeen.
Waaye du ñu benn. Ngaan mu benn ngeen.
Damay laaj.
Man nduróoma kenn. Man je suis unique.
Pokola de nee na nga bàyyi ni.
Dama ni la man dama nduróoma kenn. Man je suis unique. Ama Baldé fa la jaar ba Tapha Tine daan Tapha Tine? Baboy fa la jaar ba daan Bombardier.
Bombardier.
Ah mais xanaa nekkul bëri nijaay.
Mais en ce moment, depuis bi nga bëree ak tey, est-ce que promoteurs yi ñu ngi lay woo wala ñu ngi lay seet pour dox sa combat?
Non, bu baax a baax a baax. Mais dafa am combat boo xamante ni sénégalais ñoo ko bëgg.
Muy yàgg Eumeu Sène.
Du Zarko, du Eumeu Sène. Sénégalais ñoo xam ne lii combat bu ñor la. Bu ñu leen war a livrer. Parce que Zarko Eumeu Sène maanaam dafa bokk ci loo xam ne day dekki làmb. Parce que Eumeu Sène kenn du wax ay waxu maanaam xeex gu bare, non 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 non.
Mais sa combat ak Eumeu Sène daanaka bu li ñu déggoon taxawoon na, mais dafa am lu la bloqué yow.
Non, man dara bloqué wu ma. Gars yi ñu ngi négocier, man dara bloqué wu ma. Su ma waree bëre rek ak Eumeu Sène damay bëre ak moom.
Ah, nekkoo kon ci contrat.
Waaw, mais
Ak Bébé Diène.
Jamaïcain.
Ak Jamaïcain.
Ak jame ba ñu ngi contrat ak moom.
Waaw, est-ce que di nga mën a jëlaat combat ci kaw loolu?
Mais sama bu fekkente ne xam nga CNG daf fi nekk day liggéey.
Waaw.
CNG ay nit ñu expérience ñoo fa nekk. Man tey nii guddi bii may wax ak yow nii tey, su ma mën contrat tey tey léegi léegi mun naa ko jël. Parce que sama ki ma war a bëreel dugalagul lettre am.
Lettre de guérison.
Lettre de guérison.
Ok.
Dugalugu ko.
Mais est-ce que beneen promoteur
Waaw, bàyyi ma eggali rek, bàyyi ma eggali. Ki ma war a bëreel dugalagul lettre de guérison. Pour wane ni bëgg naa dem bëre. Tu comprends? Kon man am naa droit jël beneen combat. Mais bu fekkente ni mais promoteur bi ma nga xamante ni mooy jamaïcain. Moom bu bëggee ñu bëreel ko, mu dem utul ñu beneen adversaire. Bu ñëwee ñu waxtaan dañuy bëre.
Li may Babs, ci loolu ba tey même ci lancé boobu, est-ce que beneen promoteur yow am na mën na la tëgg en ce moment?
Parce que ñun bëre moo ñu fi teg.
Sans Jamaïcain.
Non, si mun na ma tëgg parce que jamaïcain Mooy li ma la wax ni jamaïcain tënk guma ba léegi parce que sama adversaire mooy li ma la wax, da nga ma dégluwul, dugalagul lettre de guérison wam.
Xam naa li tax ma laaj ko.
Pour wane ni wér naa, jamaïcain je suis prêt. Comprendre nga? Pour wane ni jamaïcain pare naa. De en tant que defagul loolu, bu defagul loolu man mun naa jël beneen kii.
Mun
Mun naa jël beneen avance.
Koy bàyyi mu dem bëri ji.
Mais bu ko defee sama adversaire bu ko defee man mënu ma jël beneen avance. Mënu ma ko jël.
Baal ma, naka Bébé Diène?
Waaw, sant Yàlla, sant, mu ngi si jàmm.
Mi ngi tane.
Mu ngi si jàmm, mu ngi tane bu baax.
Yaakaar nañu ne war na mën a bëree ci saison bi.
Ah waaw, loolu moom ci moom lay dépendre de.
Commencé na entraînement.
Est-ce que mu ngi entraînement?
Moom mi nday mi sportif bi. Moom bu yëgee ne pare na pour bëre ak Zarko, dina dem bind lettre de démission am, dugal ko.
Est-ce que mi ngi
Waaw, commencé na entraîner.
Commencé na entraîner.
Waaw.
Gis nga ko
Na bind dugal rek bëre fin saison bi si kattanu Yàlla, bu dee pare na.
Mais Modou.
Babacar.
Pokola mais laa ci Pokola mais laa bëgg a dem.
Yaa ngi dégg lim la wax. Na dugal préparé pour fin saison bi bu dee pare na.
Xalaatu jéem.
La rek mbër.
Non ma non.